Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak Thiénaba TV, comme niñ leen ko daan waxee saa su nekk rek. Delluwaat wax alhamdulilahi rabbil alamin. Heure bi daaw la ñu taxawoon fii, macha Allah, di teeru njabootu maam Ahmadou Bamba Niang. Yàlla def ñu dem ba dellu at bi dellu siwaat, ñu ñëwaat taxawaat fii ci dàng jullikaay, macha Allah, di teeru njabootu maam Ahmadou Bamba Niang. Yàlla nañ ko yàgg teeru. Di nuyu xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gi yëpp, nuyu itam xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye di nuyu tamit ki nga xam ni maa mooy Baye Serigne Omar Niang, di xalifa maam Ahmadou Bamba Niang ak njabootu maam Ahmadou Bamba Niang. Macha Allah, lii ci gàmmu Thiénaba la bokk, muy culture Thiénaba. Bu ñu gàmmoo ba ca ngoon ba tàkkusaan jot, xel yëpp dafay dem ci teeru délégation maam Ahmadou Bamba Niang. Ñu jaar fañ daan jaar, ñëw jaar Ngomeen, yendu fa. Bu ñu demee ba 16 heures jot, ñu déparé fa nag, ñëw dugg si Thiénaba, ñëw fii ci danga jullikaay, julli fi tàkkusaan, ñaan. Bu ñu paree nag, daal di dugg nag Thiénaba, romb cimetière yi, muy armeel yi, fi nga xamee ni maam Ahmadou Ndak mi sosoon dëkk bi en 1882, ginnaaw bi mu defee li mu def ci diine, mooy wàcc Thiénaba Kajoor, dëddu ko, dem fekki maam Cheikhou Amadou, liggéey li mu liggéey ba 11 février 1875 di Samba Sadio. Ginnaaw bi nag, bi nga xamee ni jiyaat ji jeex na, mu ñëw wër Thiénaba 7 at, macha Allah. Yàlla def en 1882 mu ñëw sos dëkk bi, ni dëkk bi bu ngeen fi toogee jaamu Yàlla, sellal la ca penku ak la ca sawu, dina leen fi fekk, macha Allah. Waaye tey yaakaar naa ni ku dugg ci dëkk bi di nga xam ni jàmm a ngi fi, di nga xam ni xéewal a ngi fi, waaye di nga xam ni teraanga ngi fi. Waaye bu gàmmu jotee, partout dans le monde, muy ci biir réew mi wala ci bitim réew, di nga gis ni taalibe yi lépp luñ jàpp rek dinañ ko bàyyi ñëw fii ci Thiénaba. Soxna Mami, mu nekk loo xam ne mbégte la xew fii ci Thiénaba, incha Allah.
Jërëjëf Moussa Ndiambe Gueye. Ma delluwaat rek jëlaat sama nuyoo, dugal ko ci sa nuyoo, di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak kilifa yi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci Thiénaba. Delluwaat rek di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci guddi mawlud bi nga xam ne ci nañu nekk, muy bis bu am solo ci Thiénaba. Wax nga ko, ñu delluwaat di la jaajëfal ci taarix yi nga xam ne moom nga ñuy wéy rek di ñu ko fàttali. Comme ni ma koy waxee rek saa su ne, historien nga, macha Allah, yal na Yàlla lafal la cat. Waaye bu ñu waxee rek waa Bamba ji, ah, xel day dal. Waa Bamba ji, waa Thiénaba ñoo leen di xaar. Képp fu ñu waxee rek waa Bamba ji rek, ñëpp dañuy am mbégte, am cawarte rek, wax dëgg Yàlla, di leen teertu. Ndax boo gisee mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk fii ci dànku jullikaay bi nga xam ne fii la ñuy addoo, kon da ngay xam ne waa Bamba ji, waa Thiénaba dañu am fu ñu leen teg. Te lii jotaayu teranga la, waaye jotaayu kóllëre. Comme ni ma koy waxee, waa kër Bamba ji dañu am kóllëre, ndax it kóllëre bi dafa yàgg. Tey dafa jiitu ci seen wayjur. Waaw, ñuy toppante di toppante ba tey Baye Omar Niang mu daal di tàbbi ci ay loxoom. Ñuy ñaan rek yal na Yàlla guddal fanam. Wax dëgg Yàlla, barab bii tey dafa di loo xam ne dafa bokk ci taarixu Thiénaba. Dafa bokk ci taarixu Thiénaba. Bu ñu ne gàmmu rek, faaw ñu xaar ñi nga xam ne ñoo di waa délégation waa kër Bamba ji. Loolu dafa di lu neex loo xam ne waa Thiénaba yépp a koy xaar. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci gàmmu, comme ni ñu koy waxee rek, barab boo fa ñëwee dafa am lu la fa indi. Waaye ambiance bi nga xam ne waa kër Maam Bamba ji dañuy ñëw indi délégation bu am solo, bu mucc ayib, ñu koy ñëwee ak cawarte ak mbégte. Waaye xar kanam boo ci gis rek, kontante rek nga ciy gis, Moussa Ndiambe.
Macha Allah, kontante nga ci gis. Wax nga ko, maam Ahmadou Bamba Niang moom moo ko sosoon, dajeeg Serigne Ibrahima Seck mi mu fi dajeloon. Serigne Ibrahima Seck en 1973 bi mu génnee àdduna, macha Allah, bàyyi fi maam Ahmadou Bamba. Waaye maam Ahmadou Bamba yàggul mu dem fekki ko. Bi mu demee, njabootam muy bàyyi Serigne ma Dikke Seck, Dikke Ñang, macha Allah, moom moo ko donn, yore xilaafa gi. Macha Allah, bu gàmmu jotee mu def noonu. Waaye ba mu génnee àdduna, ki nga xam ni mooy l'ambassadeur de Kër Ndiaga Sarr fii ci Thiénaba, muy Baye Modou Marème Niang, nga xam ne mag ñi ñoo ñëwoon samp ko fi, xilaafa gi dugg ci ay loxoom, moom tamit mu doxal. Bi mu doxalee ba la mu war a def, mu def ko mu mat, mu bàyyi fi nag suñu jàmbaar ja, muy kan? Muy Baye Bakary. Baye Bakary Niang mi ñuy jooy te noppeeguñu, yàggul lool, macha Allah. Mu nekkoon kilifa, da daan wax ni Bu duggee ci oto bi ba romb armeel yi, day summi mbaxanaam, summi dàll, donte ci biir oto bi la nekk, ndax ormal mag ñi mu romb. Macha Allah, Baye Bëkkëri moomu bi mu nelawee bàyyi fi ki nga xamee ni toppoon na ci ginnaawam, liggéeyal na ko, muy Baye Omar Niang. Ci moom laa gëmee ni ab jal dañ koy jal. Boo ko jalee, boo fa bu fekkee yaa ngi koy jal te topp ca, bis boo ca toogee jal ba ca kaw la ngay toog. Muy Baye Omar, liggéeyal na ay magam, liggéeyal na ay kilifaam, macha Allah, ba tey moom moo nekk ci xilaafa gi. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye Baye Omar Niang noonu la déggoo ak ay rakkam, ku ci mel ni Baye Assane, macha Allah, ñu ngi koy ziar. Ku ci mel ni Baye Isaaxa, macha Allah, mu dénk ko la grande mosquée de Kër Ndiaga Sarr. Waaye ku ci mel ni njabootam gi nga xam ni mooy njabootu Baye Madické, njabootu Baye Modou Marème Niang, njabootu macha Allah Baye Ousseynou mi nga xam ni moom tamit ñu ngi ko doon jooy te noppeeguñu, ak njaboot gu jigéen gi, ñoom ñëpp bu ñu àndandoo dañuy àndandoo rek ñëw dugg biir Thiénaba. Kon soxna Mami, yaakaar naa li ci des mooy dem nag déglu kaddu yi nga xamee ni moom la ñuy sànnente fee. Buñ fa jógee rek, macha Allah, dugg ci biir dëkk bi, ñaan lañ daan ñaan, wax lañ daan wax ba àgg fi nga xamee ni moom la Cheikhou Thiénaba rëddaloon waa njabootu maam kër Baye Mbamba Niang, macha Allah, mu nekk Kër Ndiaga Sarr gi ci biir Thiénaba. Foofu la ñuy dal, mami. Kon mu ngi noonu, bu ko defee rek ñu daal di dugg ci jataay bi.
Incha Allah. Spectateur u Thiénaba TV, ñu ngi nii taxaw ak kenn ki nga xam ne bokk na ci délégation waa kër Maam Bamba ji, wala mu bokk ci ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo tertu waa kër Maam Bamba ji fii ci dëkku Maam Amary Ndack Seck. Ndax xam ngeen ne waa kër Maam Bamba ji, chaque année rek bu gàmmu jotee, bu ñu gàmmoo ba 5 heures jot rek, dañ leen di tertu fii ci dànku jullikaay ngir ñu dem ziyaare ji ki nga xam ne moo di seen wayjur, muy ki fi toogal Cheikhou Thiénaba. Dañuy ziyaar rek suñu papa ji, jox la sa wàccuwaay, di la bàyyi rek nga nuyoog mbokki téléspectateur yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax baax, di la delloo fay bu baax baax nuyoo bi, di sant si question bi mu posé, di kontaan tam li mu posé, di xam ni maanaam fii yàgg naa fi ñëw. Ba mu fi yàgg ñëw nag, jamono sëñ Alpha yaa fi yàggee ñëw, jamono sëñ Alpha Seck. Ba mu fi ñëw ba léegi nag, Yàlla dimbali boobu ba léegi ba ma ñëw fii am tardement di terte dugg ci sëñ Bamba Niang. Ndax sëñ Ibrahima dafa daa wax naan sëñ Bamba Niang dugg seen képp ku ko fekkee sa yaram araam la safara. Moo tax fu ma mën a fekk rek, incha Allah, si ma dugg Thiénaba rek naa teewe dugg ci sëñ Bamba Niang, ndax wax sëñ Ibrahima Seck dafa amoon solo te dafa ma sagoon ba léegi nii mënu ma ko di fàtte. Di sant nag waa Thiénaba yëpp, di sant jabootu ma Amady Ndaat yëpp nag, bàyyi ma kenn, di sant jabootu sëñ Bamba Niang ñëpp nag, di ziar.
Jërëjëf papa, wax nga ko bi nga dalee tertu ñi nga xam ne ñooy waa kër Maam Bamba ji lu yàgg la te kóllëre la ci ni ñu déggee sa kàddu.
Waaw, moo taxit ba Yàlla dimbali ma tamit, moom jabootu Maam Bamba fu nu nekk dama leen fekk, ndax yàgg naa ak ñoom, ñoom it yàgg na noonu man. Dama ñaan Yàlla nag, Yàlla gën doolu sutura, doolu xéewal gi, saxal ànd bi, dàq seetaane, nu yàgg di ko feete ak samay njaboot ba ëllëg tey taxaw ma taxaw sama njaboot di ko taxaw si kàttanu Yàlla.
Yàlla ko yàgg a fekk. Coordonnateur délégation waa kër Maam Bamba ji, ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, wax ñu tey mbégte mi nga am tey teewee li nga xam ne moo di bis bu rëy bii di bisu gàmmu.
Alhamdulilah, suma salaatu wa salaam ala rasulillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu xalif général Baye Serigne Assane Seck, di xalifa maam Ahmadou Ndack Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi di wér, di am mbégte bu baax a baax a baax si fekke gi nu fekke waat juddu gënt Yàlla Muhammad, muy mawlidu nabi. Ñu ngi siy santaat Yàlla bu baax, waaye di santaat sunu maam ju baax ja, so di sunu maam Seex Ahmadou Bamba, waaye di sant sunu waajuru tedd wi nga xamante ni moom la ñu àndal, di sunu baay Omar Tall Niang. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal mu yàgg fi di wér, parce que moom kat, macha Allah, li naan mu jëwul puso ba mu réer, sunu baay Omar Tall Niang loolu moo ko dal. Macha Allah, taxawaayam rafet na, ni mu uufee njaboot gi rafet na, ni mu àndeeg rakk yi ak bàjjen yi ak sët yi ak jarbaat yi rafet na. Moo tax tey boo xoolee mbooloo mii di nga xam ni kii ku toppoon mag ña la, di nga xam ni kii ku nanguloon ay doomam la ak i jarbaatam. Moo tax doom yeeg jarbaat yi, sët yeeg ñëpp jóg bàyyi lépp lu nu nekk, ñëw ànd ak seen waajur, ànd ak seen sëriñ, xam ni kii mooy seen xalifa maam, di sunu bàyyi Omar Tall Niang. Alhamdulilah, comme niñ ko commencé woon rek noonu lañ koy yëkkatee waate. Xam nga, bu nu jógee Kër Ndiaga Sarr, dëkk sunu maam bu tedd boobu, dëkku leer boobu, dëkku maam Cheikh Ahmadou Bamba Niang, ñëpp teew, àndandoo, ànd ak sunu waajuru tedd wu baax wii, wu lewet wii, wu bëgg njaboot wii, ñuy fekk si waajur wu mel nii di sunu di xalifa maam Ahmadou Ndack Seck, di Baye Assane Seck. Bu nu ñëwee fii, sunu xol day sedd, parce que Dañuy xam ne ñaari kilifa yu nu am, wax dëgg si Yàlla, ku leen am di nga tiitaru, sa xol dina sedd, sa xel dina dal. Muy Baye Omar, sa xel day dal, ndax boo xoolee fi nu jaar, jóge kër Ndiaga Sarr, jaar kër Yaaba Diop, dëkku Maamo Matar Ndaak boobu, ñëw ba Ngomeen, maam Seynou Ngom, fa tabarakallahu, ñu teeru ñu, teral ñu, defal ñuy tranga, àndandoo coordinateur bi Mouhamedan Ngom, lépp yi rafet. Ah, ñu ñëw ba agsi fii Thiénaba Seck, fekk fi sang bu tedd bi, gis dàng jullikaay bi nga xam ne bu tàkkusaanee sa ngoon nga dégg ni ko sikarkat yi waxee, bu gàmmukaa sa ngoon, ah, Baye Baara Gay jiitu laajey daw laa ilaha. Loolu sikar la boo xamante ni macha Allah, buñ ko déggee ñun suñu yaram day daw. Waaw, muy cosaan, ndax bañ koy dégg boobu ay tout tànk ñu koy dem di ko dégg tey ba dégg turu coordinateur u njabootu si Ahmad Bamba, suñu xel day dal, suñu xol day sedd, ndax ban ko dalee dund ak ñoom ba léegi, yokku gi ak yëg gi dafa gën a law, gën a yaatu, gën a neex, te lépp di Yàllaay kese. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ak Baye Assane Seck, Baye Omar Tall Niang, yàlla nañ fi yàgg de wér si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni ma leen ko waxee rek, waa kër Mam Bamba ji, chaque gàmmu bu jotee rek, bu ñu toogee ba tàkkusaan rek, ñëpp ñoo leen di xaar. Képp koo xam ne rek yaa ngi yeewu fii ci Thiénaba wala li ko wër, ndax délégation bu am jom, dama koy wax saa su ne, xeebuñu li nga xam ne moo di gàmmu Thiénaba. Wax naa ko saa su ne, kóllëre la, waaye li cosaan la, lu yàgg la, ca mag ña la, ndax it seen wayjur yi ñoo ko daan def ba tey sët yi di ko def. Te wax naa ko saa su ne, bu ñu gisee ab délégation ndaw ña bari ca, xel day dal, ndax sëñ bi wax na ko sànq, ñoom bi ñu dalee di fekkee li nga xam ne moo di jotaay yi dafa yàgg lool lool lool. Seeni wayjur ñoo ko daan def ba tey ñoom doom yi ñu koy def. Kon dañuy bàyyi rek, macha Allah, tonton Moussa Ndiambe Gueye mu yëkkati rek tuuti ay kàddu ci.
Waaw, jaajëfal la mami, liggéey bi rafet na. Fii ñu toll nii, Baye Omar Niang ñaan na ba pare. Dégg ngeen ni ko El Hadj Madické waxee, mooy yaakaaru njabootu maam Ahmadou Bamba, ndax moo ci mag. Fi mu nekk nii, fi ñu jëm Thiénaba la ñuy dugg, waaye fi ñuy jaar di dugg Thiénaba lu daw yaram la. Suñu góor ga muy Baye Bëkkëri, bu fi masaa jaar dafay summi ay dàllam ci otoom, dafay summi mbaxanaam, romb mag ñi ni jox na leen cër, mënu leen romb ak ay dàll, waaye mënu leen romb ak mbaxana. Loolu nag, macha Allah, jàngat bu rëy lañ ci war a mën a jàngat. Kii taxaw ci sama wet wala ñii taxaw ci sama wet, njabootu Baye Bëkkëri Ñang lañ. Bi may tudd seen baay booba, seetlu ma ni ñoom laa àndal di dox.
Délégation waa kër Mam Bamba ji ñu ngi noonu rek di wéy di dem def caravane bu am solo ngir dem ziyaare ji ki nga xam ne moo ji seen wéy la. Dama koy wax saa waa kër Mam Bamba ji dañu am kóllëre boo xamee dañ ko wàcc, ndax rek bu gàmmu bu waxtu wi jotee rek ñëpp dañuy toog di leen xaar wala di leen déglu ngir seen délégation mën a jóg, ngir ñu mën a topp seen ginnaaw, mën leen a gàttandu, mën leen a tertu. Waaye saa su ne yi dañuy seetlu ni waa kër Maam Bamba ji dañuy gën rek di gën a am cawarte ñëw fii bu gàmmu jotee, ndax yi délégation dañuy gis ni day gën a yokku, waaye day délégation bi day gën di yànj, macha Allah. Tonton Ndiambe wax na ko sànq, lii dafa yàgg, wax na taarix bi. Kon rek ñu xam ni tey délégation bi ki ko jiite mooy Baye Omar Niang. Ñuy ñaan rek yàlla na fi yàgg lool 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 te wéy te yàgg fi lool, macha Allah, te ànd ak wér, ndax ay magam ñoo ko daan def, ay waajuram ñoo ko daan def. Tey Yàlla moom la teg mu jiite li nga xam ne moo di délégation waa kër Maam Bamba ji, mu jiite ko ci jiite bu rafet, ndax ku xam Baye Omar Niang xam ni nit ku baax la, waaye nitu kóllëre la, ndax buñ gisee bépp programme bu am fii ci Thiénaba ak lu mu ci mënti doon, dinañu gis lu mu xat-xat dina ñëw teewe jotaay bi, waaye toog ba jotaay bi jeex mu ñaan wala lu ci mënti am it. Ñu seetlu ne waxam bariwul, waaye nit.
Ah, jërëjëf soxna Mami Diallo, macha Allah, wax nga ko ci wàllu histoire, daanaka leeral nga lépp. Lii cosaan la, lii maam Ahmadou Bamba Niang moom moo ko, macha Allah, góor ga nga xam ne da daan bay tool ba nawet bi jeex, mu jël gerte gi yëpp indi Seexu Canaba, jël dugub indi Seexu Canaba. Bu ko njaboot gi ne bàyyi nu ñuy def, mu ni leen xanaa ñu des ak Yàlla, waaye balaa moo yàgg nga gis xéewal wàcc sa dëkk ba, wàcc ci wetam. Mu nekk loo xam ne lu amoon solo la, waaye ku amoon ak taalibe la. Boo koy xool, maam Ahmadou Bamba Niang leçon la ci wane naka la ak ab taalibe war a dunde. Waaye boo xoolee njaboot gi nga xam ni moom la fi bàyyi, la ko commencé ci Baye Madické, commencé ko ci Baye Modou Marème, commencé ko ci Baye Bëkkëri Ñang ak Baye Omar Ñang mii nga xam ne tey moom moo yore xilaafa gi, ba ci ay rakkam yi nga xam ne ñoo sës ci moom, ñu sës ci moom rëkk nag te rëkkuñu ko, muy Baye Assane ak Baye Isaaxa, macha Allah, di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Waaye ñu ànd ak kenn koo xam ni ku mën a defar la ci biir kër gi, muy Serigne Mbaye Soxna Ñang, macha Allah, di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la. Fii ñu toll, ñu ngi toll ci jàddu bi nga xamee ni boo jàddee da ngay jàddu kër gu mag, angle bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw ci mbaarum Serigne Ibrahima Seck. Jàdd nag war a dem ci kër gi nga xamee ni mooy ambassade de Kër Ndiaga Sarr fii ci biir Thiénaba, te Baye Modou Marème Niang nekkoon fi, macha Allah, di liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu ama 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 am solo la, macha Allah. Délégation bi, at boo dugg da nga naan ren la ëpp, waaye noonu la demee. Yëfi diine ca kaw rek la jëm, macha Allah, day màgg, ndax mag ñi ñoo ko ñaanoon démb, ñaan ko barki démb. Xanaa liñ ciy delluwaat rek di ci teg muy ak ñaan mooy Yàlla na Yàlla gën a barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekke ko ay at yu baree baree bare. Yàlla lépp loo xam ne dëxëñ na ko ci dox ak mbokk, lépp loo xam ne dëxëñ na ko ci màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lim ci dëxëñ yëpp Yàlla na ñu ko Yàlla may ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci loolu la ñuy jaar ñaanal Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ne mooy xalif général bu Thiénaba ak njaboot gi. Njaboot gi nag, bu ñu ko waxee, mooy njabootu deret gi ak njabootu leer gi. Waaye ñaanal suñu xarit, muy kan? Muy Baye Serigne Jibrilu Seck borom yaaram, mi nga xam ne mooy xalifa Baye borom yaaram Serigne Ibrahima Seck. Macha Allah, suñu xarit la, suñu mag la, suñu kilifa la, ak njabootu Serigne Ibrahima Seck yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Waaye duñu fàtte ñaanal suñu góor ga, góor gi nga xam ne bu ñu jàddee fii ñu jàdd, muy angle bii ñuy jàdd, këram la ñuy romb. Muy kan? Muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalif général bu Thiénaba. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Waaye du ñu fàtte tamit ñaanal suñu baay, muy kan? Muy Baye Talla Gueye mi nga xamee ni léppam jox na ko Cheikhou Thiénaba, macha Allah. Moo taxit njabootam koo ci seen, moom tamit la mu man ma ngi koy def ci kër gi. Waaye kan mooy Gora Gueye mi nga xamee ne, macha Allah, moom tamit la mu man ma ngi koy def ndax ndoroom la. Waaye kan? Serigne Souleymane Gueye mi nga xamee ne tey ma nga nekk ca wetu coordonnateur, waaye yore fédération des daayira Tidiane bu Thiénaba bi nga xam ne Serigne As Seck borom ndigal moom moo ko yore, di def lam ca man. Moustapha Gueye ak El Hadji Mar, ñoom ñëpp, macha Allah, nga xam ni Baye Talla léppam jox na ko Thiénaba. Waaye Baye Talla tamit nonoom rek la yore woon. Muy kan? Muy Tafsir Maam Mor Gueye mi nga xamee ne, macha Allah, moom jaayoon na ay xam-xamam, jaayoon léppam, jënde ko ak taalibe. Mu nekkoon góor Yàlla goo xam ne matoon na ci réew mi. Waaye moom Tafsir Maam Mor Gueye nan la def donnu baayam, muy kan? Maam Moussa Ndiame ma nga xamee ni ba maam Cheikhou Amadou wootee dafa ni ñukk lépp, jóge ngëyeenu xaaji dem fekki maam Cheikhou Amadou, macha Allah. Mu nekk histoire boo xam ne histoire bu gudd la. Li olof naan nag, kuy xalam di ca jaayu, loolu moo xew tey. Moo tax ñu dugg ak yéen foofu ci histoire ngëyeenu Tafsir Maam Mor Gueye, Gueye Moussa Ndiame xaali Njàmbur Ndiaye borom maami kang fóore yi, macha Allah, mu nekk lu am solo. Mami, xam naa yaa ngi naan tey de kuy xalam da ca jaaru, Baye Ndiame dafa dugg ci boppam tey, waaye noonu la demee. Baye Mami Ndiaye, Mami Diallo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, El Hadj Moussa Ndiambe Gueye, ñu ñaan rek yal na Yàlla wéral baat bi, macha Allah, am na solo. Waaye comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, Thiénaba, boo déggee li nga wax, dañuy xam ne Thiénaba dëkku teranga la, dëkku ngor la, dëkku ñaan la. Wax naa ko sànq, nee naa dëkk la boo xam ne saa su ne rek dañuy gis ni mag ñi dañu liggéey ba tey ñu am li ñu am. Li ñuy am nii du yox yoxi moo leen ko may, yaafu suñu. Ndax it boo gisee délégation bi nga xam ne ñoo topp waa kër Mame Bamba ji, wax nga Mame Bamba ji fi mu jaaroon nag ki nga xam ne mooy Cheikhou Thiénaba, daf ko liggéeyal. Ndax xam nga ne bay sab tool ba mu àgg ak ni bay mittee, nga xañ ko sa njaboot, jox ko sa sang, loolu acte bu rëy la, lu daw yaram la, nekkul lu ndaw. Kon dañ ciy jàng ni rek taalibe yi nañu bàyyi xel bu baax a baax, yëkkati teraanga jox ko sa sëriñ, nekkul loo xam da nga ko def ngir da nga ragal, waaye da ngaa bëgg barke. Ndax kon waa kër Mame Bamba ji, bu gisee délégation bii ak ni nga waxee ni Mame Bamba ji fi mu jaar ak Cheikhou Thiénaba, dañuy xam ne barke topp na leen, ñaan topp na leen. Kon nañu wëy rek di amal li nga xam ne moo di teraanga, ndax teraanga teraanga moo koy fay. Waa kër Mame Bamba ji dañoo sëkk ak teraanga ñi nga xam ne ñoo di waa Thiénaba. Waaye ku gis délégation bii gunge si ñi nga xam ne mooy waa kër Mame Bamba ji, waaye boo gisee teranga bi nga xam ne waa kër Thiénaba jëlal nañ ko jox ko waa kër Mame Bamba ji, ndax délégation bii kenn mënu ko luwe. Dañu koy wax, mbooloo kenn du ko luwe, kenn yëkkatiwul ay xaalis jox leen ko ngir ñëw teeru leen, waaye dañ leen a teeru parce que lii dafa di lu yàgg, lii cosaan la, wax naa ko sànq. Kon rek dañuy am mbégte saa su ne ñun waa Thiénaba TV, waa kër Mame Bamba ji bu ñuy ñëw, ñu ñëw gunge leen, ndax it duñ ci am gàcce. Waa kër Mame Bamba ji mosu ñoo ñëw Thiénaba te mbooloo mu toll nii ñëwul gunge leen wala mu ëpp ko. Wax naa ko, waxati ko, émotion nañuy Te bu ñuy ñëw du ñëw ak loxoy neen, dañuy indi teraanga yu bari ñëw dimbalee ko ki nga xam ne moo fi toogal Maam Amary Ndack Seck, muy seen baay di seen xarit di Baye Assane Seck. Ñu ñaan Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye Baye Omar Niang, du ma noppi di wax ci moom, nit ku baax la, nit ku tab la, nit ku gore la, ku am kóllëre la. Waaye fexe na ba liggéeyu maamam yi yàqu ci dara, fexe na ba liggéeyu waajuram yi yàqu ci dara, macha Allah. Kon ñi ñaan rek teraanga Yàlla na yàgg, waaye Yàlla na gën. Waa kër Maam Bamba ji ñu ngi ñëw ànd ak délégation bu am solo, muy délégation bu yanj loolu. Chaque année rek bu ñuy ñëw dañuy seetlu ni délégation bi day gën a yokk, waaye day gën a rafet, macha Allah. Kon rek dañu leen di gunge ñu dugg ci biir, ñu xool naka nañ leen di tertoo. Waaye gis nga teraanga yi nga xam ne waa kër Maam Bamba ji yor nañu ko, indi ko fii ci dëkku Maam Amary Ndack Seck. Moussa Ndiambe wax na ko sànq, waa kër Maam Bamba ji teraanga dafa yàgg ci ñoom, ndax it si seen waajur la woon muy Maam Bamba ji, yàgg naa indi teraanga di ko indi Cheikhul Thiénaba. Kon délégation bii ñu indi, mbooloo mii ñu àndal, nekkul loo xam ne rek nañ leen dégg.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mami Diallo. Ci jamono boobu la ñu gis ki nga xam ne mooy Baye Omar Niang di xalifa maam Ahmadou Bamba, wàcc ci oto bi, wàcc fi nga xamee ni moom foofu la ay magam daan wàcc, wàcc fi Baye Madické daan wàcc, wàcc fi Baye Modou Marème daan wàcc, waaye wàcc na fi nga xamee ni foofu la Baye Bakary Niang daan wàcc. Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñan la àndal njabootu maam Ahmadou Bamba? Mu ngi ànd ak ñi nga xam ni ñooñu la mag ñi daan àndal démb ak barki démb. Koo ci seen njabootam, baayam, maamam, nii lañ daan àndandoo, fii lañ daan wàcc. La daan xew moo xew, macha Allah. Yàlla na yàgg a xew ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Maam Ahmadou Bamba liggéey na ba wàcc, waaye njabootam noonu la ñu continuer tamit liggéey. Serigne Bakary seen nañ Baye Omar mu ngi taxaw noonu ànd ak ki nga xamee ni macha Allah mooy Serigne Bamba Niang mu Baye Modou Marème, ànd ak El Hadj Malick, ànd ak Baye Isaaxa, ànd ak Serigne Saliou mu Baye Modou Marème, ànd ak ñi nga xamee ni mooy Serigne Madické Niang, ànd ak Baye Assane, ànd ak njabootu Maam Ahmadou Bamba gi mu ànd yëpp, mu nekk lu am solo. Animation baa ngi noonu, mami, dañ lay bàyyi rek nga dem jël animation bi, bu ko defee mu nekk loo xam ne dañ koy bëggee.
Ca takkusaan Maam Bamba yegg si gaaya réer lay jay daw la ilaha illa la. Buga muga ca takkusaan, buga muga ca takkusaan, Maam Bamba yegg si gaaya. Buga muga ca takkusaan, buga muga ca takkusaan, Maam Bamba yegg si gaaya réer. Bay Bara jay jiitu lay jay daw la ilaha illa la. Buga muga ca takkusaan, buga muga ca takkusaan, Maam Bamba yegg si gaaya réer. Bay jiitu lay jay daw la ilaha illa la. Buga muga ca takkusaan, buga yegg si gaaya réer, Maam Bamba yegg si gaaya réer. Bay Bara jay jiitu lay jay daw la ilaha illa la.
Gërëmante kenn ku nekk dellu si sab dal ba si kanam, ñu dellu si waat màggal guddi gi ngir yonent Yàlla Muhammad.
Na ñëpp ànd ak dal ak tey, ñu diglu kilifa yi bu baax a baax, ndax fi mu toll nii kat corox corox yi bari na lool, te sang yaa ngi nii toog. Ku xool xar kanam yii, sa xel war a dellu siwaat bu baax a baax a baax a baax, ba loo doon def lu ne si yëngu, boo leen xoolee nga war a gën a yaru, gën a pikke say cër nag àgg si suuf, ndax ñoom kat kenn du leen wax déglu leen. Ñi ngi nuyu ñëpp, day siyaar ñëpp, di jiital si nuyoo yi sunu sëriñ, sunu baay, sunu xarit, xalifa maam Ahmadou Ndaak Seck, Baye Assane, yàlla na fi yàgg de wér. Ñi ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax ak mboolem ahlu seexu Thiénaba yëpp, bàyyiwuñu kenn. Noonu la ñuy siyaare nag, di nuyoo noonu sunu baay bu baax bii ñu koy xoole maam Ahmadou Bamba Ñang, di sunu baay Omar Tall Ñang, yàlla na fi yàgg de wér si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem rakkam yi mu ko bokkal yépp. Ku ne amiin, yàlla nga fekke déwén. Baay, ñu ngi lay siyaar bu baax. Depuis bi ñu déparé Ngomeen ba léegi ni nag, ñi ngi sant ku ne, di gërëm ku ne, te nag cant yeeg ngërëm yi yaa ko yayoo nag. Bàyyi nag, da ngaa neex a jëfal, ndax kat di jëfal sa waajur te loo def mu ni waaw góor, boo yàqee mu ni waaw góor, noo mën a def muy la waaw góor. Kilifa googu neex naa jëfal. Kon bàyyi, jërëjëf, yàlla na la fi Yàlla yàggal, yàlla na Yàlla wéral la si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan sa toogaay bii, bépp toogaay bu fi mus a jaar ñu naan neex na, yàgg na, sa toogaay yàlla na ko dàq si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Ngi nga feggoog sa xarit bu baax bii di sunu maam, di boroom xam-xam, ñëpp di ko tiddaroo, muy sunu baay Omar Diop, jóge bari saa tool ñëw wettali si la. Kon baay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, nga feggoog imaamu ratib sunu baay Isaaxa Ñang, ñu koy nuyu di ko siyaara, mu nekk fi sa wet comme ni sunu baay Assane magam nekk imaam mooy itam sa Tëngéej di la wettali. Waaye ñu feggoog sunu baay Paate Njaay, fa tabarakallahu, ñu ngi koy gis, nga xam ni sa mag ña la. Dafa ñëw mu xëcc sama loxo, ma sëgg, mu yëkkati xaalis bu bari ni lii maa ko jox safoor si, fayuma leen, te ma leen see ñaanal Yàlla ñu wér te bari oto lool, te oto yëpp am jàmm, Yàlla bu nu tasee teg lu nu ragal. Kon nag ñi ngi ñaan si mbaaxu Yàlla, képp koo xamante ni Baye Omar Tall Ñang lii mu def, nga xam ni da koo jël muy xaalis bu toll nii, nem lii maa ko jox safoor si, Sëriñ Mbay Soxna Ñang la ñuy jox, mu laajal safoor yi seen gaasuwaal, def leen si, parce que ñoom kat jar na noo defal Baye.
Ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sunu sanga.
Suñu sag nga.
Sunu ndam nga.
Suñu ndam nga.
Sunu tiitar nga.
Suñu tiitar nga.
Yàlla miy def.
Yàlla miy def.
Moo def.
Moo def.
Tey.
Tey.
Kuy xool sëñ Bamba.
Kuy xool sëñ Bamba.
Boye boo mu xool la.
Boye boo mu xool la.
Kuy diglu sëñ Bamba.
Kuy déglu sëñ Bamba.
Boye boo mu diglu la.
Boye boo mu déglu la.
Kuy nungul sëñ Bamba.
Kuy nangul sëñ Bamba.
Boye boo mu nungul la.
Boye boo mu nangul la.
Def defu Yàlla la.
Def defu Yàlla la.
Nit mënu koo dindi.
Nit mënu koo dindi.
Ah, man de du ma ko jéem.
Ah, moom du ko jéem.
Li may def daal.
Li muy def daal.
Fas yéene.
Fas yéene.
Nekk ci ginnaaw.
Nekk ci ginnaaw.
Ma nekkoon ci seen sa ginnaaw yi mag.
Na mu nekke woon ci ginnaaw mag ñi.
Doon seenub taalube.
Doon seenub taalibe.
Daa am kilifa gu rëy.
Daa am kilifa gu rëy.
Woo ma.
Woo ko.
Ne ma.
Ne ma.
Yow day.
Yow de.
Dégg naa ne yaa moom dëkk bi.
Dégg naa ni yaa moom dëkk bi.
Ma ne ko moom la ñu wax de.
Ma ni ko moom la ñu wax de.
Waaye ab gardien laa.
Waaye ab gardien laa.
Ñi ko moom a ci sama ginnaaw.
Ñi ko moom a ngi sama ginnaaw.
Mu ne ma.
Mu ni ma.
Tur bi day soog a ñëw.
Tur wi day soog a ñëw.
Ba nga ko moomee yàgg na.
Ba nga ko moomee yàgg na.
Sëñ Omar Mbacke.
Sëñ Omar Mbacke.
Ca Touba Toul.
Ca Touba Toul.
Moo ma woo.
Moo ma woo.
Wax ma loolu.
Wax ma loolu.
Mu ne ma.
Mu ni ma.
Say kilifa.
Say kilifa.
Nungul nga leen.
Nangul nga leen.
Noo ngi fii ci Touba Toul.
Noo ngi fii ci Touba Toul.
Waaye xam nañu loolu.
Waaye xam nañu loolu.
Da nga koo bokk ak ñoom.
Da nga koo bokk ak ñoom.
Li nga moom yow.
Li nga moom ñoom.
Nga wàññiku.
Nga wàññiku.
Jënde koog taalube.
Jënde koog taalibe.
Kon lu ma def nag.
Kon lu ma def rek.
Lu may doonub taalube.
Lu may doonub taalibe.
Defuma lu ma xam.
Defuma lu ma xam.
Maam Bamba ma mayoon wird.
Maam Bamba ma mayoon wird.
Muy law ba tey.
Muy law ba tey.
Kon dama ne.
Kon dama ni.
Gaa yi.
Gaa yi.
Li Yàlla def.
Li Yàlla def.
Ku ko nangu.
Ku ko nangu.
Gañe.
Gañe.
Ku ko bañ.
Ku ko bañ.
Perte.
Perte.
Te dootoo ko am.
Te dootoo ko am.
Billaahi.
Billaahi.
Wallaahi.
Wallaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Sëñ Bamba ngi nii.
Sëñ Bamba ngi nii toog.
Man mii nag.
Man mii nag.
Lii ma Yàlla jox.
Lii ma Yàlla jox.
Yàllaa def.
Yàllaa def.
Waa kër Góor a Gànna.
Waa kër maam Góor a Gànna.
Ma di ci mag.
Ma di ci mag.
Moo tax rek ñu yen ma ko.
Moo tax rek ñu yan ma ko.
Waaye.
Waaye.
Du tiitër.
Du tiitër.
Du ndam.
Du ndam.
Waaye sëñ Mor Sikkim ne na.
Waaye sëñ Mor Sikkim Sam Soda nee na.
Ñaari moom.
Ñaari moom.
Dus ko lijjanti.
Dus ko lijjanti.
Yàllaa koy andi.
Yàllaa koy andi.
Mooy këllub goro.
Koy këllub goro.
Ak yaay xalifa bi.
Ak yaay xalifa bi.
Desu ko lijjanti.
Ne desu ko lijjanti.
Yàlla nag.
Yàlla nag.
Lu ko neex lay def ci jaam.
Lu ko neex lay def ci jaam.
Sant nañu ñëpp.
Kon sant nañu ñëpp.
Gërëm nañu ñëpp.
Gërëm nañu ñëpp.
Ñoo ngi ñaanal ñëpp.
Ñoo ngi ñaanal ñëpp.
Yaa Mati Ñang.
Yaa Mati Ñang.
Yaa Ayda.
Yaa Ayda.
Yaa Mati, yaa Mati Ndooy.
Yaay Mati Ndooy.
Yéenay kilifay góor gi toog.
Yéenay kilifay góor gi toog.
Kon yéen itam.
Kon yéen itam.
Yàlla na ngeen yàgg.
Yàlla na ngeen yàgg.
Ci sunu kanam.
Ci suñu kanam.
Waaye yàggit.
Waaye yàggit.
Ci sunu ginnaaw.
Ci suñu ginnaaw.
Ñu jiitu leen.
Ñu jiitu leen.
Sëñ Omar Diop.
Sëñ Omar Diop.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Richard Toll.
Richard Toll.
Xam nañ ne.
Xam nañ ni.
Wéroo.
Wéroo.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nit ku ne.
Nit Day am loo xam ni.
day am loo xam ne. Da koy jaral.
Da koy jaral.
Bu ko jaralul.
Bu ko jaralul.
Du tus.
Du tus.
Yow nag.
Yow nag.
Sëñ Omar jaral na la.
Sëñ Omar jaral na la.
Kër Ndiaga Sarr jaral na la.
Kër Ndiaga Sarr jaral na la.
Ñëpp la bëgg.
Ñëpp la bëgg.
Ni ñu mel ci sëñ Omar.
Ni ñu mel ci sëñ Omar.
Képp la ñu mel ci yow.
Noonu képp la ñu mel ci yow.
Di sant Baye Assane.
Di sant Baye Assane.
Di sant sëñ Isaaxa.
Di sant sëñ Isaaxa.
Di sant Paate Ndiaye.
Di sant Paate Ndiaye.
Wa ma zalika alallaahi bi
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Maam Amadou Bamba, Baay Amaro, doomi yaay Ami, santal ca wóoloo, jàppal ca doyloo, ki fi fal di fulli, lum la jox nga nungu, kii dotti suuf si, di xutti suuf si, di génne gàncax gi, bu dul woon moom ñu faatoo, leeri maam yaay ki ko yor, ki mooy doonay Amari Ngoone, Baay Amar, ki mooy borom taar bi, Baay Amar, kii mooy borom xam-xam bi, Baay Amar, kii mooy borom hikma bi, Baay Amar, kii mooy borom jàmm ji, leeri maam yaay ki ko yor, kii mooy doonay Sëriñ Bamba, kii mooy doonay Sëriñ Madikke, kii mooy doonay Baay Moodu Marème, kii mooy doonay Sëriñ Bakari, borom taar ba, xam-xam ba, xol bu rafet baag yaatu ga ak kiraama yaa mayu wér. Kii mooy doonay Baay Ousseynou, mooy doonay Amari Ngoone, mooy doonay Taala, doonay Sawru, doonay Maama Baay Amar. Laay laay, Baay Amar dana Yàlla neena, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha. Baay Amar dana Yàlla neena, laa ilaaha illallah. Ala mooy doonay Bamba, mooy doonay Sëriñ Madikke, yaay doonay Sëriñ Moodu, Baay Amar ñaanal noo. Laay laay, Baay Amar dana Yàlla neena, laa ilaaha illallah. Sëriñ Tuuba, alhamdulillahi ala taalibina. Nun ki mo may sayxu yu nuy siyaar fina. Alhamdulillahi ala taalibina. Nun ke ñu may sayxu yu nuy siyaar fina. Baqiyu na baaxal ni ñange kër njaga. Ahmadu Bamba ñang uwa jasaaka. Ahmadu Bamba ñang walilaayi.
Kon ñëpp ko war a déglu.
Ne kon ñëpp ko war a déglu.
Ñi war a ñi taxaw sax.
Ne yéen ñi taxaw sax.
Dañoo war a toog.
Da ngeen a war a am orma ngeen toog.
Kilifa boo ko bëggee.
Kilifa boo ko bëggee.
Lim la teg danga ko kilifa gi.
Ne kàddu kilifa gi nag.
Loxob imaamu ratib.
Ci loxob imaamu ratib.
Bay Isxaqa Ñang.
Baay Isaaqa Ñang imam.
Ci la ko teg.
Ci la ko teg.
Jaar ci loxob Sëriñ Mbay Soxna Ñang.
Ne mu jaar ci loxob Sëriñ Mbay Soxna Ñang.
Muy borom dëkku kër.
Mii borom dëkku Kër Njaga Saar.
Jaar ci loxoy rakkam yëpp.
Jaar ci loxoy rakkam yëpp.
Ak doomam yëpp.
Ak doomam yëpp.
Dégg ngeen li fi sëñ Mor feeñal.
Dégg ngeen li fi Sëriñ Mor feeñal.
Baye Omar.
Ne Baye Omar.
Wax naa léegi ci yoon wi.
Wax naa léegi ci yoon wi ne.
Ni li mu toogaale.
Ne li mu toogaale.
Moo ëpp.
Moo ëpp.
Zahir si.
Zahir si.
Si baatin.
Ci baatin.
Dafa tooge ñeenti xalifa ba juróom.
Ne dafa toogee ñeenti xalifa ba juróom.
Te dara manqué wul.
Te dara manqué wut nag.
Mu toog di Maam Bamba Ñang.
Muy toog di Maam Bamba Ñang.
Di Sëriñ Madické Ñang.
Toog di Sëriñ Madické Ñang.
Alxaaji Mudu Marème.
Toogaayam di Alaaji Modou Marème Ñang.
Di Sëriñ Bakary Ñang.
Di Sëriñ Bakary Ñang suñu jàmbaar ja.
Di Sëriñ Xuseynu
Di Sëriñ Ousseynou Ñang ku ragal Yàlla ka.
Yóbbaale ay rakkam.
Yóbbaale ay rakkam yëpp.
Baye Assane Ñang.
Baye Assane Ñang.
Ak Baye Isaaqa.
Ak Baye Isaaqa Ñang.
Ñoom ñett rek.
Nee ñoom ñett rek.
Ñu des fi.
Ñu des fi ci njabootu Maam Bamba, Yàlla nañ fi yàgg te wér.
Suñ fekkoon danoo am xam-xam.
Nee bu fekkoon dañu am xam-xam nag.
Ci Yàlla.
Ci Yàlla.
Danaa bu leen Yàlla faat.
Dañ naan bu leen Yàlla faat. Loolu suñ mébét.
Nan fiy nekk rek.
Nañ fiy nekk rek.
Ndax bëreetul.
Ndax bëreetuñu nag.
Baye Omar Diop.
Baye Omar Diop.
Kilifa gaa ngi lay nuyu.
Kilifa gaa ngi lay nuyu.
Di la massawu.
Nee mi ngi lay massawu.
Ci effort yi nga def yëpp.
Ci effort yi nga def yëpp.
Ba ñëw.
Ba egsi fii.
Waa kër Baye Modou Marème.
Waa kër Baye Modou Marème.
Teeru gi ngeen teeru sëñ bi.
Teeru gi ngeen teeru seen baay bii di xalifa bi.
Daan ko teeru ay magam.
Daan ko teeroo ay magam.
Ngeen gën ko rafetal.
Ngeen gën koo feddali nag.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen.
Sëriñ bi nee nga jërë ngeen jëf.
Yéen ñi ko bokk.
Yéen ñi ko bokk ñëpp.
Bakary ne ca kaw.
Bakary ne ca kaw.
Bamba topp ca.
Bamba topp ja.
Saliou topp Rakk ya topp.
Sëñ Saliou topp ja. Rakkee topp ñoom ñëpp nag.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Sunu bàjjen yi toog suñu ginnaaw.
Suñu bàjjen yii toog seen ginnaaw.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàjjen Mbaye nga ca mag.
Bàjjen Mbaye nga ca mag.
Bàjjen Mati.
Bàjjen Mati Ñang.
Ñaari mati yëpp.
Ñaari mati yëpp.
Maam Bamba daan doxe noonu.
Maam Bamba daan doxe noonu.
Bàjjen May.
Bàjjen May.
Bàjjen Ayda.
Bàjjen Ayda.
Ak bàjjen Waali.
Ak bàjjen Waali Ñang.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp rek.
Kilifa gi nee na leen.
Kilifa gi nee na leen.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jataay bi nag.
Jataay bii nag.
Buñ ko xoolee.
Buñ ko xoolee.
Dañuy xam ne dara manqué.
Dañuy xam ne dara manqué wul.
Lan moo manqué?
Lan moo manqué?
Kër Ndiaga Sarr gépp ñëw na.
Kër Ndiaga Sarr gépp ñëw nañ.
Ñu ràbbe.
Buñ ko waxee bàyyiwuñu ñi ngeen.
Bàyyi ñu ciise.
Bàyyiwuñu ciise.
Bàyyi ñu ñànge.
Bàyyiwuñu ñànge.
Bàyyi ñu ngule.
Bàyyiwuñu ngulle.
Bàyyi ñu kër ma fay.
Bàyyiwuñu kër ma fay.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Jeexantal nga.
Jeexantal nga.
Ci sa maam.
Ci sa maam.
Baye Omar nag.
Baye Omar nag.
La Mouhamadou Bousseyru.
La Mouhamadou Bachirou.
Waxoon yonent bi.
Waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Moom lañ koy wax.
Moom lañ koy wax tey.
Da ko ni woon.
Da ko ne woon.
Joxoñ ko.
Joxoñ ko.
Ne ko anta.
Ne ko anta.
Karimun.
Karimun.
Min karimin.
Min karimin.
Aba'uhu.
Aba'uhu.
Xurama.
Xurama.
Da ngaa baax.
Da ngaa baax.
Da ngaa tedd.
Da ngaa tedd.
Da ngaa tabe.
Da ngaa tabe.
Da ngaa yiw.
Da ngaa yiw.
Da ngaa jub.
Da ngaa jub.
Da ngaa dëggu.
Da ngaa dëggu.
Da ngaa sell.
Da ngaa sell.
Lu tax?
Lu tax?
Fi nga bàyyi ko.
Fii nga bàyyi ko.
Ñoo set.
Ñoo set.
Say waajur.
Say waajur.
Maam Bamba dafa set.
Maam Bamba dafa set.
Lu bàyyi ko ci moom.
Lu bàyyi ko ci moom.
Day set.
Day set.
Léppam.
Léppam.
Seydina Muhammad.
Seydina Muhammad la alayhi salaatu wasalaam.
Wax naa la léegi ne.
Wax naa léegi ne la.
Borom Ibnu Mahib.
Borom Ibnu Mahib.
Day wax ni.
Day wax ni.
Rasulan.
Rasulan.
Shafa.
Shafa. Adwaahuna. Bidawaihi. Fa asaruhu. Anwaaruha.
Tataballa.
Tataballa joo. Wallaay ndeysaan.
Ñun njabootu maam Ahmadou Bamba.
Nee ñun njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba de.
Du roy ci Baye Omar.
Di roy ci Baye Omar.
Yonent bi moo nuy feebar.
Yonent bee ñu feebar sallallahu alayhi wa sallam.
Moo nuy wéral.
Moo ñuy wéral.
Jeexantali maam Bamba.
Jeexantali maam Bamba.
Baye Omar di ko wattu.
Baye Omar di ko wattu.
Njaboot gépp.
Njaboot yëpp.
Topp ci moom.
Topp ci moom.
Di wattu loolu.
Di wattu loolu.
Ko sàmmale.
Di ko sàmmale.
Ba du ruur.
Ba du ruur.
Te suñ ko bàyyi woon Mu di ko wattu.
Te suñ ko bàyyi woon ak moom. Mu di ko wattu nag.
Looloo tax nag.
Looloo tax nag.
Anwaaruha.
Anwaaruha. Tataballa joo.
Leer ya.
Leer ya.
Di jolli.
Di jolli. Min masaariqin.
Wa maqaaribiha.
Wa maqaariballah.
Wa maqaaribiha.
Wa maqaaribiha.
Foo lamb rek.
Ne foo lamb rek.
Looy daj.
Looy jat.
Looy daj.
Looy daj.
Leeru yonent bi.
Leer yonent bi.
Soo fa lambee Baye Omar.
Soo fa lambee Baye Omar.
Fekk ko fa.
Fekk ko fa.
Te foo ko fekk.
Foo ko fekk.
Fekk fa rakkam Baye Assane.
Fekk fa rakkam ya. Baye Assane.
Baye Isaaqa.
Baye Isaaqa.
Sëñ Bay Soxna.
Sëñ Bay Soxna.
Ak ñi ko
Ak ñi ko bokkal ñëpp nag.
Kon ñun njaboot gi leen war tey.
Kon ñun njaboot li ñu war tey jii.
Laabalaat suñuy xol.
Laabalaat xol yi.
Sàkkuwaat.
Sàkkuwaat.
Ngërëm ci moom.
Ngërëm ci moom.
Gën ko yërëm.
Gën koo yërëm nag.
Gën ko ñeewante.
Gën koo ñeewante.
Gën ko roy.
Gën koo roy.
Ci sunna.
Ci sunna.
Gën ko roy.
Gën koo roy.
Ci sunna.
Ci sunna.
Baye Omar.
Baye Omar.
Sunnit piir la.
Su jullit piir la.
Sunnit piir.
Sunnit piir la.
Suñ waxee sunnit.
Suñu waxee sunnit nag.
Ñu bëri.
Ñu bëri.
Wut.
Wut.
Fun la dëkkal.
Fun la dëkkal.
Waaye nekk sunnit.
Waaye nekk sunnit.
Moo gën.
Moo gën.
Bañ a nekk.
Bañ a nekk Sunnit.
sunnit. Kan mooy sunnit?
Kan mooy sunnit?
Mooy ki fësal yéene.
Mooy ki fasal yéene.
Ay jëfam.
Ay jëfam.
Dëppoo.
Dëppoo.
Ak jëfi yonent.
Ak jëfi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nay ndeysaan.
Baye Omar.
Baye Omar.
Loolu rek lay xeeñ.
Loolu rek lay xëy.
Moom lay xeeñ.
Moom rek lay xeeñ.
Mouhamad Bouchayr.
Mouhamad Bachir dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Kullu fadlin.
Ne ko kullu fadlin.
Fil aalamiina.
Fil aalamina.
Min fadli.
Fa min fadlin. Rasulillahi. Istaaruhu. Fidallah.
Képp ku am leer.
Ne képp ku am leer.
Teraanga.
Teraanga.
Barke.
Barke.
Xéewal.
Xéewal.
Ngëneel.
Ngëneel.
Jub.
Jub.
Dëggu.
Dëggu.
Da nga koo àbb.
Da nga koo abbu.
Ci kooku abbe.
Ci kooku abbe. Ci Seydina Muhammad.
Njabootu maam Ahmad.
Njabootu maam Cheikh Bamba nag.
Képp.
Képp.
Lu fa waay am.
Lu fa waay am.
Lu mu kawe.
Lu mu kawe kawe. Lu mu rafet rafet. Lu mu baax baax. Lu mu yiw yiw. Lu mu jub jub. Lu mu dëggu dëggu. Da nga koo ab ci Baye Omar nga ko abbe.
Moo yore maqaama.
Moo yore maqaama mi ma Ahmad Bamba Ñang. Parce que Moo toogee martaba mi maam Ahmad Bamba Ñang.
Moo toogee. Te Seexuna Ahmad
Te Cheikh na Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu taala day wax ni.
Al martabatu.
Al martabatu.
Laa tusaami.
Laa tusaami.
Martaba.
Martaba.
Amul tolérance.
Amul tolérance de.
Du la baal.
Du la baal.
Bés boo demee.
Bis boo demee.
Ba dugg.
Ba dugg.
Ci Baye Omar.
Ci Baye Omar.
Te mu baal la.
Mu baal la.
Su la martabaam Da lay fàdd.
Su la martabaam baalu. Da lay fàdd. Dëgg la de.
Cheikhu Tidiane.
Cheikh Tidiane Sërif Moo wax loolu.
Moo wax loolu. Kon.
Kon.
Li war si ñun.
Li war ci ñun.
Suñuy maqaama.
Suñuy maqaama.
Suñuy martaba.
Suñuy martaba.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ñu xool.
Ñu xool.
Baye Isaaxa.
Baye Isaaxa.
Ni muy toppe.
Ni muy toppe.
Baye Omar.
Baye Omar. Ñu def noonu.
Xool sëñ Bay Soxna.
Xool sëñ Bay Soxna Ñang. Ni muy toppe. Baye Omar. Ñu def noonu.
Suñ ko defee rek.
Suñ ko defee rek.
Jàmm dinañ ko am.
Jàmm dinañ ko am.
Te ñoo ngi ci nag.
Te ñoo ngi ci nag.
Danoo néew doole.
Dañoo néew doole rek.
Di ay gone.
Di ay gone.
Baye Omar.
Waaye Baye Omar.
Loolu yërëm.
Loo ñu yërëm.
Doyul.
Doyul.
Yërëm nga nu.
Yërëm nga ñu nag.
Loolu baal.
Loo ñu baal.
Doyul.
Doyul.
Baal nga nu.
Baal nga ñu nag.
Loolu jubbanti.
Loo ñu jubbanti.
Doyul.
Doyul. Yaa ngi ñuy jubbanti nag.
Amuñu kenn.
Namuñu kenn.
Ku dul yow.
Ku dul yow rek.
Yow rek.
Yow rek.
Lan gëm.
Yow rek lañ gëm ñang baalo. Yow rek lañu wóol ñang baalo. Yow rek lañu doyloo ñang. Wax naa léegi. Ci média bi. Ma ni leen.
Baye Assane de.
Baye Assane de.
Mooy sëriñu.
Mooy sëriñu.
Baye Omar.
Baye Omar.
Waaye ñun.
Waaye ñun.
Baye Omar.
Baye Omar mooy suñu sëriñ.
Moom lañ gëm.
Moom la ñu gëm.
Fu mu ñu joxoñ.
Fu mu ñu joxoñ rek. Fa la ñuy xool. Lu mu ñu def loo. Loolu la ñuy def. Lu mu ñu wax. Loolu la ñuy wax. Lu mu ñu tere. Moom la ñuy bàyyi. Soxlawuñ leneen. Doy nañu sëkk. Ñun. Waa Kër Ndiaga Sarr ñëpp. Képp rek. Ñëpp.
Te Baye Omar nag.
Te Baye Omar nag.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Bu ko kenn cof.
Bu ko kenn cof déedéet.
Xool leen ko.
Xool leen ko de.
Seen nagu bët.
Ci seen nagu bët.
Tàllal seen i Laabal seen Sakku ci moom.
Tàllal seeni loxo. Laabal seeni xol. Sàkku ci moom.
Nangu ñaan.
Nangu ñaan.
Te wóolu ko.
Te wóolu ko.
Mu ñaanal
Mu ñaanal leen. Seen aajo faju. Alhaaji Malick. Jërëjëf coordinateur.
Def nga li nga war a def.
Def nga li nga war a def.
Wax nga li nga war
Wax nga li nga war a wax ñang baalo.
Li nga daan defal sa
Li nga daan defal sa waajur. Def nga ko.
Andi nga say xarit.
Andi nga say xarit. Say am di jàmm. Oto yaak. Ñëpp rek. La nga daan def rek defati nga ko.
Say rakk.
Say rakk. Sëñ Asan. Sëñ Gumba. Ñoom ñëpp rek. Ñu ngi ñëw. Dar la rek. Ngi roy ci yow. Say mag. Nekk ba Italie. Foofu seen alal. Ni ñun.
Ànd ak Njaay.
Ànd ak Njaay. La muy def. Di def gileem. Di jox Baye Omar. Ñun dey. At mu jot. Ñu yëkkati nag woo xam ne. Bu jarul 400 000. Jarul ko ëpp. Te teg ci loxo Baye Omar. Te duñ ko bàyyi mukk nag ndax moo fi suñu bàyyi. Kon Ndongo ñing.
Ndonga ñing.
Jërëjëf.
Kilifa gi nee na.
Kilifa gi nee na. Jërëjëf, yaa ñu ko bokkal.
Baye Omar daal.
Baye Omar daal.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Sant na ñëpp.
Sant na ñëpp. Gërëm na ñëpp. Baye Jama ak ñi ko bokkal ñëpp ñu ngi may sax. Ñëpp rek.
Teewluwaat leen.
Teewluwaat leen. Nañu teewluwaat.
Te wax amin.
Te wax amiin. Te xam ni sant Yàlla rek la. Kàddu yu mbégte rek lañ fi yëkkati. Kàddu yoo xam ne ku dégg xam ne dëgg la. Ba ñëpp rek ku ci na sëb dana jóg. Waaye nii la ko mag ña àndale woon, jërë ngeen jëf. Waaye nañ teewluwaat rek.
Waaw, Baye Paate Ndiaye.
Nee Baye Paate Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu. Ousseynou Dieye. Ak sëñ Bamba.
Ak sëñ Serigne.
Ak Serigne. Waa Ngule.
Ak Mouhamad Lamine.
Mouhamed Lamine Ndiaye Oustaz ñëpp.
Ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu. Abdou Yama Diouf. Chargé de mission à la présidence. Te suba ba tey mi ngi ànd ak ñun ci délégation bi.
Directeur.
Directeur Cheikh Diong. Te suba ba tey mi ngi ànd ci délégation bi. Dafa am nag ndigal lu jub. Léegi ñu bëgg koo def. Sëñ bi ñaan.
Doon wax ni.
Dañu wax ni.
Saatu saatu.
Mu ne saatu.
Maanaam kuy góob tool.
Mu ne kuy góob tool.
Toolu dugub.
Toolu dugub.
Xam nga saatu.
Xam nga saatu.
Lii ñuy wax nag.
Li ñuy wax nag.
Kiñ koy laajal.
Kiñ koy laajal.
Wala ki tax ñu koy wax.
Wala ki tax ñu koy wax.
Santuñu ko.
Santuñu ko.
Muy Baye Assane.
Muy Baye Assane.
Ku ne xam na ni.
Ku ne xam na ni.
Ànd ak wéradi.
Ànd ak wéradi.
Faju na sax.
Faju na sax.
Waaye dañoo bëgg.
Waaye dañoo bëgg.
Bépp taalibe.
Bépp taalibe.
Wala doom.
Wala doom.
Wala dëkkandoo.
Wala dëkkandoo.
Ku waroon a dem.
Ku war na dem.
Ne ko sëriñ bi Nga ñëw.
Ne ko sëriñ bi noo def. Nga ñëw.
Andi sa ñaari dërëm.
Andi sa ñaari dërëm.
Def ko addiya.
Def ko addiya.
Ñu jox ko Muy Baye Assane.
Ñu jox ko ko. Muy Baye Assane mi.
Ngeen gaaw nag.
Kon ndigal la, ngeen gaaw nag. Waaye di sant média bi, macha Allah, ci kaddu sang bi ñu ngi sant média bi, macha Allah, ñoom ñëpp a ngi ni toog. Xam naa ni su ma ko mënoon lim sax dinaa ko lim, waaye ku ne xam na ne tubarkàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm ci taxawaay bi ba ñu jugee kër Ndiaga Sarr ba léegi. Sëriñ Maguette Niang di seen mag, sëñ Marike nee na jërëjëf, yaa ngi ñu ko bokkal yéen ñëpp, waaye mu xaddam yi ku ay mën a nekk rek ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, nee ñu wax amin, xalifa bi ñaan.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.